Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Maaleykum wa rahmatulah. Man la Soxna Astou Boury Mbacké, dëkk Touba Daaru Minam. Maa ñëw am tuuti lu ma war a njàngat gu may jàngat, am tuuti lu ma war a waxtaan ak yéen. Di ziyaare Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, di ko ñaanal gudd fan ak wér balay sax. Di ñaanal sëñ Seex Jëmb Faal, xalifa général des Baye Fall, gudd fan ak wér ba mu gën a mën a liggéeyal Sëriñ Touba. Am nag naqaru xol torop bi ma yeewoo ba léegi, jaaxle lool nag, ndax wax dëgg Yàlla vraiment buñ demee nag ba nga xam ne ñi war a tege ci yoon, bu nit ñi jàddee ñi leen war a teg ci yoon, buñ demee bay jàdd di ko teg ci kaw maa tey te dara du leen ci fekk, nga xam ne jamono ji nag fi mu ne nii wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg a yéeme. Ma am lu ma naqar na ndax mbir mi sama kaw la dal, man sama kaw la dal, sama doom lañ ko def, ndax maa ngi ndeyam a bokk benn baay, te kiñ ko def nag muy Basiiru Mbàkke, ki ñu tooñ toroxaluñ ko de, dañ koo tooñ, mooy yoonu murit. Kon yoonu murit gépp lañ tooñ te teguñu ko fenn. Man damay laaj adjudant Faye, lii ci yow la walla ci ñi nga yebal la? Ndax gii xamadi ak gii reewande ak gii ñàkk a xam àddina ak gii ñàkk a xam xàmmee, bu dul dara sa waroon ngeen cee mën a rus. Kër xalifa général des mourides gii lii xewe, genn kër rek dox ci diggante bi, te xalifa général des mourides di Sëriñ Muntaxa. Maa ngi jéggalu nag kàddu yi may yëkkati, parce que sama doom jii di Sëriñ Basiiru moom dani Sëriñ Muntaxa mooy kilifaam, delloo na lépp Sëriñ Muntaxa, mu ngi koy déglu. Te yéen tamit nag, yéen ñi jëf-jëf ju ñaaw ji, ngeen xam yërmande ak Sëriñ Muntaxa, xam ne ci jéggale rek lay dox, te xoolu leen ci dara. Ngeen dugg biir këram def ci jëf ju ñaaw ji, lu ko waral lu ñu neex def, dara du ci mujj. Ndax lan? Yërmandeeg sëriñ bi. Ak maa am lu ma naqari man Soxna Astou Boury Mbacké. Lii de bu ma fekkoon Sénégal, ndax yu mel nii rek di dox ci injustice, lu waral li fi xewoon bu yàggul xew fi ba xale yi fippu toj dëkk bi def lu leen neex, ñàkk a teg mbir ci yoon. Lii barkem Nabil Moustapha, bu ma fekkoon Sénégal, balaa ngeen a tala ñëw di tuub si, dana tàng, dina metti. Ginnaaw moom bu ngeen jéggalu jee sëñ bi mu jéggal leen, su boobaa dina tàng, dina metti. Su ma paree jéggalu ji sëñ bi mu jéggal ma, ndax sëñ bi daa fees de la yërmande. Moom Yàllaa ko bind noonu, dafa baax balay sa. Waaye li ngeen ñu def metti na de. Maa ngi jéggalu baax na kàddu yu may yëkkati, ndax genn kàddoo fi am muy kàddu sëriñ bi, waaye lii sëriñ bi daa bokk jaboote ñépp. Am na wax joo xam ne mënu ko wax balay sax, surtout nag ku def saw tojaange, def saw defaange ba pare dikk naan maa ngi tuub ak maa ngi jéggalu. Yéen yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk gàcce. Waa lan mooy ndey sëñ Cheikh Abdou Latif ni mu toll ci yoonu murit ak baax gi mu baax balay sax, ngeen ñëw dugg biir këram, tooñ doomam, tooñ ko, tooñ soxnaam, muy sama mag ju baax ju gore jooj ji soxna Sooda, ak a jàmbure ak a yiw balay sax, xamul lu dul lu baax. Doomam ji xamul lu dul lu baax muy Basiru Mbàkke mii ngeen tooñ. Toroxalu leen ko de, seen bopp ngeen toroxal, waaye moom da ngeen koo tooñ. Ndax naka jekk dafa tegu ci yoonu siraatal mustaxiim. Macha Allah, fa tabaarakallah, sama doom ji mës sa jaar ci ak ngone, ndax jub ak juble, xamul lu dul lu baax. Ngeen di dof doflu, ñàkk a maîtriser seen liggéey. Xaw ma da ngeen a màndi, xaw ma da ngeen a tux, xaw ma da ngeen a am wéra di xel, xaw ma lu leen dal. Ngeen naan da ngeen a jaawale, mel ni ku maîtriser wul seen liggéey. Def descente ci kër kilifa, rusu leen ci dara, jomb leen ci dara.
Génne ko, toroxal ko, ñu ne déete, waaye ngeen ne nikk ci ay waay Yàlla. Da ngeen a jëloon intention rey ko, Yàlla nangu. Lii laa foog man ci li ma jàpp mooy da ngeen a jëloon intention rey xale bi, Yàlla nanguwut. Lan moo leen naqari ci yoonu murit? Lu leen naqari ci Daaru Minam? Wala dañ leen a yebal, wala qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew? Ah, naa maasale daal def lu ma neex, su ma jéggaloo ñu jéggal ma. Lan moo tax yéen bi leen sëñ Cheikh Abdou Latif ñaanee mayu leen ko? Sëñ Muntaxa du far kenn kuy tooñ, du ak njabootam, du njabootu jàmbur. Ku ko tooñ nag moom mën na laa jéggal, waaye du far kuy tooñ de, rawatina ci biiru njabootam. Bu ngeen ñëwoon wax ko sëriñ bi, danaan leen fab leen yóbbu, lu ci yoon war def leen ko, bu dee moo tooñ. Waaye sëriñ bi amut kenn kuy tooñ. Sëñ Cheikh Abdou Latif ñëw taxaw ñaan leen, ngeen tiim doomam ji caxte caxtee ko, def ko lu leen neex, toroxal ko, toroxal leen ko sa seen bopp ngeen ko toroxal, da ngeen koo tooñ. Sëñ Seex ñëw ñaan leen, ngeen lank ba taxaw ca naaj wi, joxu leen ko jël ba pare am ñàkk jomu, ñàkk gàccak ñëw taxaw di jéggalu. Pour ngeen di jéggalu, barkem Nabil Moustapha, su ma fekkoon Sénégal du sedde noonu, parce que dangeen maa tooñ. Jëf ji sama kaw la dal, doom ji maa ko jur, sama dooma, te mooy yoonu murit, dëkk ci kër sëñ Basiiru, muy ci ndey muy ci baay, di yoonu murit, te tooñu defut waxut, doon jàmburu bi Yàlla demu dikkut. Li xale yi jaar yëpp xale bi jaaru ci. Macha Allah fa tabaarkalla, sama cat ak sama catu morom. Ndeyam ju baax ju gore ji ñëw taxaw, rus leen ko, jomb leen ko, génn ko ba wax mu xalangu. Yéen ku leen war a jéggal. Damay interpeller te nag damay interpeller ministre de la justice, di ko ñaan ak ministre de l'intérieur, lu ñu xam ci lii, parce que nga xam ne moo war a tege ci yoon, di yaraate, di def lu ko neex, ku jàddu yoon daanaka ñu xaw laa rey. Lan ngeen xam ci ñi nga xam ne dañoo jóg tey jàddu yoon? Lan ngeen ci xam? Lan ngeen xam ci lii? Dama leen di ñaan nag ngeen def seen liggéey ci lii, waaye def seen tojaange. Man de bu ma fekkoon Sénégal de, Bassirou Mbacké dina porter plainte, mbaa bu porté wul plainte ma porté ko plainte, ndax maa ko jur. Comme jéggalu jéggalu la rek, su ma fa jógee dem jéggalu ji sëñ bi mu jéggal ma, ndax xam naa ni nar ngeen a ñàkk jom ba sëñ bi jéggal leen. Waaye bi leex bu leen jéggalee di ngeen torox yéen, di ngeen gis jëf ju ñaaw ji ngeen def, faaw ngeen teg ci seen bët, parce que da ngeen a tooñ nit ku baax, da ngeen a tooñ nit ku set wecc, nit ku defut waxut. Yéen xanaa Bassirou Touré lim def daa rëy ba ngeen jaawale kook sama doom ji rek def ko nii. Xanaa lim def daa rëy. Xanaa Bassirou Touré daa fekk nit mu bënn bëli ko, xoj ko ba mu dee. Te nag wax dëgg Yàlla nag da ngeen war a delloo seen xel. Justice Sénégal bi dañoo joxut benn doomu aadama àqam, ndax que ça soit la situation, dañoo war a xool ni nit dana rey nit te du ko tey, nit dina pattal nit te du ko tey, nit dina làggal nit te du ko tey. Kon su fekkente ni nit def na lu mu warta def, mais boo koy jël si respecté ko. Bassirou Mbacké du daw, doonut kuy daw, munta génn Daaru Minam gi, ndax Daaru Minam kese la, Tuubaa kese la, fi la tàmbalee fi la yem, te dara jërul ko daw. Nit ki bu leen nee ni ngeen ma jël seeni du ma dem ci nii, ngeen may ko tuuti batma jaare mbir mi feneen. Xam nañ sax nga fipp nit ki caxat caxatee ko dugal ci oto, waaye téye waaye yàllaam, téye waaye yàllaam pour lan? Pour rey ko. Am naa lu ma naqari torop. Am ngeen mille chance yéen. Adjudant Faye, yow ak ñi nga yabaloon tooñ nañ ñu ba ca kanamu Yàlla, te ñàkk nañ teggin, xamadi nañu, réew nañu, parce que lii ñàkk teggin ak ñàkke doom aadama war ma ak xamadeeg réew ak ñàkk xam sa bopp tolluwul nii. Ñu ñëw ñaan leen ngeen lànk, toroxal nit ki ci kanamu ndeyam, ci kanamu njabootam. Ñu ñëw ñaan leen bàyyil, dinaa ko jël indi ko mu fekk si la, nga ne maa bañ. Wëlbati ko dem bam neex la nga ne wëyee damaa jaawale, am ñàkk jomu ñëw di Tuuba ka jéggalu. Barki borom Tuuba, lii bu ma fekkoon Tuuba, ndax xam naa du mujj fenn, da ngeen di tuub ñu jéggal leen te du mujj fenn, waaye Yàlla am na. Man de sama wàll man baaluma leen ko te Yàlla am na. On va voir.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.